Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi, mbokki jullit yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaaraat. Tey nag ku gis fii ñu leen di siyaare xam ne ñëw nañ si barab bu tedd, barab boo xamante ni lañ waxante woon ak yéen muy Jazboul Mouride sera toujours au service de Mame Cheikh Ibra Fall moo ñu indi fii. Ndax ki ñu tudd muy Cheikh Ibra, mënoo koo tudd mukk si dundam, si jaar-jaaram, te tuddoo fi nga xamante ni moo di Ndar. Waaye Ndar it ni mu mel, ni mu melokaanoo tey, mënoo koo tudd mukk te tuddoo ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Fall. Loolee tax ñu fas yéene sol suñuy dàll fépp foo xamante ni Cheikh Ibra Fall ma nga fa, ñu fexe dem xool la nga xamante ni nekkee woon na ko fa, la nga xamante ni moo nekk dundam, la nga xamante ni moo nekk liggéeyam, lépp loo xamante ni dañuy bëgg daal li ñuy dund ñun wala di ko gis wala di ko gëstu Cheikh Ibra Fall, ñu ànd ko ak yéen def ko. Sëñ Ablaye, Serigne Touba de keroog bi mu gërëmee maam Cheikh Ibra Fall, Ndar la ko yebal.
Jërëjëf sëñ Mbaye, Serigne Touba bi mu gërëmee maam Cheikh Ibra Fall, Ndar la ko yebar. Maam Cheikh Ibra Fall ñëw Ndar, waaye ñëw dëkk fii. Wax na ne mi ngi dëkk fii ci kër maam As Camara. Ni suuti maam As ne ko génnal, génnal Ndar, ñu seq dex gi. Ndax man ak yow xajutun biir Ndar. Cheikh Ibra Fall sañ ci géet Ndar. Dégg nga sëñ Moussa Ka ne Ndar la ko doomi Jaara may. Leeral na boppi Jaara tey. Waykat wa Samba Jaara Mbay moo tax dënnam bay nox noxi. Sëñ Bay, maam Cheikh Ibra Fall liggéey fii liggéey bu am solo. Ndax dañuy wax ne kuy taf sa panneau publicitaire, da ngay dem ci dëkk ba nit ñi gën a bëree.
Wallaay.
Te jamono yooyu wax nañ ne Ndar mooy capitalu Sénégal. Ah, nit ñi bëri lool. Mbooleem nit ñu façon nit bu nekk am fi. Maam Cheikh ñëw toj Ndar la sax laa wax, damay wax ne maam Cheikh dafa ñëw toj Ndar. Waaye mbooleem taalibe yu mag yi nga xamante ni ñoom la fi ñoo jëbbalu ci yoon wi. Mën nañ cee tudd rek kenn rek muy Serigne Bayloo. Waaye mën nañ cee tudd tamit njaboot gi nga xamante ni fi lañ gënee jamono. Ku ci mel ne Serigne Fallou Fall. Waaye ku ci mel ne Serigne Ablaye Fall Ndar, nga xam ne seen waajur wu jigéen muy Soxna Fat Fall Wade, Ndar Ndar la. Kon maam Cheikh Fall wax nañ ne tamit fii nii ci Ndar, mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi, ñenn ci ay doomam fii lañ jàngee, ba tax tey bi leen Serigne bi soxlaa, ñu mën a solu soldaar ngir mën a jëfali Serigne Touba. Loolu wax nañ ne tamit jëloon na ay doomam dugal leen français. Biñ ko waxee, dafa wax ne fii ci Ndar la, dafa wax ne français du yàq seen xol, waaye damaa xam ne sëñ Bamba dina ko soxla ëllëg. Kon loolu am na lu ñu ci war a mën a jànge, muy lépp lu ñu di jëf ne ci jublu liggéey Serigne Touba. Sëñ Bay daal, tey ñoo ngi fii ci dëkk boo xam ne dëkk bu bëri histoire la. Duñ ci sori nag, dañoo bëgg dund ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan li xew ci biir Ndar ak li xewoon biir Ndar ak maam Cheikh Ibrahima Fall, dundam gi nga xam dund na ko biir Ndar, ak bi sëñ Touba nekkee ci géej gi, taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci tubaab bi, digganteem ak tubaab bi, ba sëñ Touba jógee ci géej gi ci sababu, comme ni ko sëñ Bassirou waxee, ci dogalu bi Yàlla, ci maam Cheikh Ibrahima Fall, sababu maam Cheikh Ibrahima Fall ci la sëñ Touba jógee ci géej gi, sëñ Bay.
Ndeysaan, loolu lu wér la loo xamante ni incha Allah dana leen ko wan ni ko sëñ Ablaye waxee. Ndar, Cheikh Ibra Fall bi ko fi sëñ Bamba yabalee, daa ñëw mokkal Ndar, digganteem ak tubaab yi, digganteem ak kilifa diine yi fi nekkoon, waaye digganteeg ñi nga xamante ni ñoo dëkk Ndar. Waaye sëñ Ablaye wax nga ko, maam As Camara mi nga xamante ni ba ko sëriñ bi gërëmee boole kook maam Cheikh Anta, ci moom la ñëw, mi ngi fii Ndar, fi la tëdd. Wax nga ko tamit wayu sëñ Moussa Ka bi, ki nga xamante ni tudd na ko muy Cheikh Samba Diarra Mbaye, mi ngi fii tëdd. Njabootu Cheikh Ibra Fall gi am na ñoo xamante ni ñi ngi fi. Fii Ndar la ñu indi woon sëriñ bi, bureau ba ca Ndar, ku loo gàtt gàtt dégg dégg ko. Kon loolu yëpp fas yéene lañ leen wan leen ko, dundandoo keeg yéen, ànd leen ak ñun, ñu daal di jéggi pont bi, wan leen li nga xamante ni moo xew fii ñi si Ndar ak waa Jazboul Mouride TV. Jazboul Mouride TV, Cheikh Ibra Fall mooy seen choix, mooy seen environnement. Cheikh Ibra Fall mooy seen première, mooy seen dernière. Def nañ ko sunu kanam, sunu ginnaaw, ndeyjoor ak càmmoñ, kaw ak suuf, biir ak biti, foo làmb rek su ñun Jazboul Mouride, Cheikh Ibra Fall ngay daj. Kon bismillah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme niñ leen ko waxee woon, ñi ngi ci barab boo xamante ni tey ji l'école la ñu fiy jàngalee li nga xamante ni, wala ñu fi doon jàngalee sax li nga xamante ni mooy tubaab. Waaye nag muy këru koo xamante ni nii ki fi dëkkoon da daan jàngale dundam gi yëpp ci wane la ak jàngale li nga xamante ni mooy lu baax, muy Cheikh Ibra Fall. Mooy kër gi nga xamante ni fii la dëkkoon sëñ Ablaye. Wax nañ ni fii bi ko sëriñ bi yabalee ci ki nga xam mooy maam As Camara, kër gi la amoon ndigal nekk fi, fi la sampee kër ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Fall, sëñ Ablaye.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mbaye. Comme ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci école Cheikhou Touré fii ci Guet Ndar. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, gëstu mbooleem foo xam ne maam Cheikh Ibra Fall jaar na fi. Fii nag kenn mënut a tudd Ndar te tuddoo ko. Ndax wax nañ ne fii la njëkk a dëkk. Bi mu fi dëkkeet, wax nañ ne soxnaam su njëkk fii la ko amee.
Soxna Fat Fall.
Soxna Fat Fall Wade. Moo jur taawam sëñ Fallou ak sëñ Ablaye Fall Ndar.
Soxna Rokhaya.
Wax nañ ne ñoom ay ndar-ndar lañ. Loolu sax moo tax ñu mën a solo soldaar. Ndax ci carte commune yi lañ juddoo, maanaam ku ci juddoo rek di nga mën a sol soldaar. Wax nañ ne tamit fii dëkk bi mu fi dëkkee it, daana génn fii di dem ci biir dëkk bi. Daan na dem tamit ci yenn dëkk yi fasantikoo fii ci li wër dëkk bi. Wax nañ tamit amoon na fi tamit ay tool yoo xamante ni xam naa ci kanam tuuti dinañ ànd ak jëwrin mu jëm ñoo wonale dëkk bi. Ndax boo ñëwee ci dëkk, da ngay jéem a seet ña nga xamante ni miin nañ dëkk ba, ñu leeral la la xew ci dëkk ba. Moo waral nag tey duñ jéem a wax dara, dañuy ñëw rek ànd ak ñoom, ñu jéem ñoo wonale li nga xam ne Maam Cheikh Fall dundoon, doon na ko dundee fii ci Ndar, muy dundin bu am solo boo xam ne wax nañ ne bu masaana génn sax di doxantu, mbooleem nit ñi dëkk Ndar dañ ko daan séentu. Ndax ni mu daan organiser, nga xam ne da daan jiital ndaama yi, teg ci ñi diggu doom yi, teg ci ñi nga xamante ni ñoo féete kaw. Maanaam jotaay bi boo tollee fële faaw ñëpp ngay gis. Kon wax nañ ne tamit tàkkusaanu Ndar, Maam Cheikh Fall moo taxoon ñu di ko wax, ndax ni mu daan doxantoo ci mbedd Ndar yi. Kon loolu daal tey jii sëñ Bay ñoo ngi fii ci école Cheikh Touré, fi nga xam ne fii la Maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkoon. Ñu fas yéene ànd ak jëwrin mu wane la ñu bërëb yi nga xam ne Maam Cheikh amoon na ko fii ci Ndar, ak bi mu jugee Jaara, ak bi mu sañcee Jaara, foofu nga xamante ni fi lañ ko waxoon ne ko faaw nga dëkk fa, wutal ko gaalu motoor muy jéggi ndox mi. Sëñ Bay, incha allah.
Loolu lañ fas yéene def, ànd ak sëñ Mamadou Sène mi nga xamante ni nii fii la dëkk, nekk Ndar, waaye doon it Baye Fall di sama waay nag. Wax dëgg Yàlla, bi ma ak seen Ndar moom laa njëkk a woo. Muy koo xamante ni nii li nga xamante ni mooy liggéeyu Cheikh Fall moom rek la bëgg, moom rek lay nooyee. Sëñ Mamadou Sène, Cheikh Fall dàkk na kër gi ba dëkk.
Waaw, kër gi de moom maam Cheikh bi ko sëñ Touba Seexu Xadim booleeg maam As Camara. Maam As Camara dafa doonoon jëmm ju doy waar. Moom de moo ko yebaloon fii ni ko dama bëgg nu seq dex gi. Si la ñëwee sanc fii, tudde ko Dawlu. Fii daanaka bi mu nekkee palaasum jàngukaayu lekkool.
Si la tudd Seexu Ture. Waaye lu giitu loolu, si jamonoy Seex Ibra, dawlu la ko Seex Ibra tudde woon si boppam moom. Loolu moom xam nañ ko si xam gu wér, waaw.
Léegi fan, ban barab lañ war a dem foo xamante ni Cheikh Fall ne woon na fa?
Fi nga xamante ni mooy toolu buur, maam Seex daan na fa bay ay fir wi. Daanaka tubaab bi sax buñ ko masaan xéewaloo dañ daan tàggoog seen jàngoro ñoom, waaw.
Loolu lañ fas yéene def, daal di àndandoo ñun ñëpp dem fi nga xamante ni mooy toolu buur. Gannaaw bu ñu jógee fii nga xamante ni mooy école Cheikhou Touré, ni ñu ko waxee, jàngalekat bu mag ba muy Cheikh Fall moo fi njëkkoon a dëkk. Fi la sampoy kër, fi la njabootam gi ñu njëkk ña ganee jamono ñoom ñëpp. Kon foo noonu lañ fas yéene ànd ak yéen rek, daal di tàbbi dem fi nga xamante ni mooy toolu buur. Kon bismillah.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.